Ne si moom mooy solution bi, wala nguur gi dafa war a gunge baykat yi?
Xam nga baykat bi nga xamante ni si moo xam nag muy mbayum kii bay bayum noor wala kii bay bayum nawet.
Nawet.
Parce que mbayum nawet mi ci la mboq nekk, ci la ñebbe nekk, ci la dugub nekk, ci la gerte nekk. Ja ñi bayoon ci nawet bi seen gerte ba léegi jaayaguñ ko.
Ba léegi.
Ñu ci baree bari ñoo xam ni ñenn ñi dañoo def not. Boo demoon am na ay dëkk yoo xam ni maa ngi nuyu ki ma bokkaloon Sambour, koo xam ne ñi ngi ko naan Diouf, bokk na ci ñi nga xam ne gerte bi ñu ko lebalee ak tey léegi mu dem 4 mois, mënagul jot xaalis ba léegi. Ba léegi mënagul jot xaalis. Chaque jour mu woote laaj ndax ñi ngi fay, ñu ne déedéet. Lu bëgg a jege 4 weer. Dugub ji noonu. Léegi nag baykat bi nga xamante ni si su bayee gerte duñ ko jënd, su bayee dugub dugubam munul jar, su bayee mboq noonu. Te li ëpp ci li baykat di bay ci nawet bi mooy gerte. Léegi nag bu fekkente ni moment bi ñu toll nga xam ne moom la ñuy wax mbayum dër, muy mbayum noor mi, gis nañ barki démb baykat yoo xam dañoo jël seen soble ak seen pomme de terre sotti ci tali bi ngir lan? Gis ñu ko jënd te mi ngi yàqu seen loxo. Demal ci àll bi, da ngay gis ku lay jaay saaku lujum 2000 francs, saaku lujum, parce que saaku bi nga xam ne moom la doon jaayee 8000, 10 000, toog nga xam ne da ngay dawal sa oto fekk ko fa jënd ko dem, du la neexal. Léegi gisatul ku ñëw, parce que ku ñëw it boo waxaalee amuloo fay nga dem. Ñu dem ba gis ni mi ngi yàqu seen loxo, ñu di ko wanteer ci 2000 francs, di ko bazarder. Fan nañ ci toll mooy nañ ci daw rek dépense, nañ ci daw rek lu ñu yóbbul xale yi, sinon ak banque yi ñu leb, sinon day yàqu sa loxo. Waa léegi baykat bi nga xëy naan ko tëjal naa, tëj naa bunt bi, tijji naa bunt bi. Maam bay baykat bi nga xamante ni si dafa bay dem nekk paal sama dëkku maam, amul yoon bu mu génnee li mu bay, amul fu mu denc mbay mi. Waa kooku même bu fekkente ni da nga ne da nga am commerçant yoo xam ne arrêté nga seenum njaay pour ñoom ñu jaay, fan ñuy jaay? Ki mënta ñëw ci taax yi fu muy jaayee? Ki nga xam ne li mu bay mënta génn ay toolam parce que amul moyen bu mu ko génnee tool yi, fan lay jaayee? Ki nga xam ne li mu bay amul fu mu ko denc, ba mu ko bayee ci daanaka avant muy def deux semaines, 3 semaines yàqu na, kooku lan lay jaay? Bu ñëwee ay noppam lay dagg di ko jaay. Moo tax loolu du solution. Solution bi mooy gunge baykat bi, gunge ko ci buy commencé ba buy jeexal. Buy jeexal nga toll ci moment bi nga xamante ni si tey comme période événement yi, bu ñu demee ba jub Korité, baykat yi di tuur seen soble ak seen pomme de terre, mooy jaaxle nañ. Parce que période jënd pomme de terre la ak soble, rawatina ren nga xamante ni si ñaari Korité yi parce que dañu jiitlante, muy bu jullit ñi ak bu suñ mbokk chrétien yi. Léegi dem ba baykat bi nga xamante ni si marchandise mi ñu gën a soxla ci koor gi muy pomme de terre ak soble, même bu dul Korité moom la nit ñi gën a soxla ci kër yi, ñu dem ba di ko tuur ngir amuñu ko jënd. Boobaa baykat jaaxle na. Loolu nag la olof naan ginaar bu demee bay ñaaw jaaxle dikkal na ko.
Dikkal na ko moom. Sa Dalifort la ñuy wutali ak collectif bi ñu fa taxawal. La ñuy jàmbat moo di benn espace bu ñu fa bàyyi woon ngir tabax fa l'école. Dañu gis ay promoteur ñëw fa di ko dogot dogot. Loolu moo leen metti ba démb ci àjjuma ji ñu wàcc ci mbedd mi. Dame Ndiaye ñuy wax Mohamed Diaw.
Daaru Salaam la ñu doxee ba buntu mairie Dalifort Foirail. Askanu Dalifort Foirail ne pàkk bi ñu leen joxoon ngir ñu tabax fa ab école élémentaire, dañoo gët a gët rek gis ñu koy dogot dogatee.
Ku ñu jubanti la ñu bëgg. Jubanti bi mooy lii nga xam ne dëkk bee ko moom, ñu jox ko dëkk bi def école. Ña fa war a jàngi suba ñu jàng fa. Boo xoolee xale yi jàngul bare nañ. Lu tax mooy nga fay 20 000 francs élève bu ne, Yàlla may la juróom-ñetti doom, ñaata la? Bu soobee Yàlla, képp ku jël bant da nga koy samp foofu, xamal ci kaw nit ñi nga koy samp, mais doo ko fa samp.
Loolee nag mu bett leen lool, ñu ne duñu ko seetaan ndax pàkk boobu lay ab école élémentaire moo ko taxoon a jóg.
Zone boobu ñu nekk noonu, xale yi dañuy jéggi, soit Pikine la ñu dem jànge wala ñu dem Dalifort ci kaw, dañuy traversé bayal boo xam ne li fa nekk mari day taal yi. Donc suñu doom yi ñun ñoom bu ñu yërëmul suñu doom yi, ñun yërëm nañu suñu doom yi. Te lii lu mu leen jaral jaral nañu ko. Terrain boobu moom du ñu bàyyi maa Samba, du ñu bàyyi maa Demba mu tabax. Lu mu leen jaral rek ñun jaral nañu ko.
Ñoom askanu Dalifort ne pàkk boobu lay di ab terrain, président Abdoulaye Wade moo leen ko joxoon ci décret présidentiel bu 2008.
Amaana ñun suñu doole fa mu yem yem nañ fa. Li si des nag mooy population bi jóg wane tiitaangeem, ànd ak suñuy doom, ànd ak suñuy papa, ànd ak suñuy yaay, wan ko Sénégal, mais wan ko aussi autorités yi nga xam ni amaana yëguñu injustice bi nga xam ne am na fii.
Collectif bi taxaw ngir aar lépp lu jëm ci moomeelu Dalifort Foirail ne képp koo xam ne kii ñëw nga fas yéene dëkkee ca terrain boobu lay, da ngay jaar seen kaw ba noppi.
Ngoog ci tënk Younoussa Baldé, ñu waxtaanee jàngoroy roño gi fii ci réewum Sénégal. Tiit jot na nag gis nañ tolluwaay jàngoro ji. Yenn ci ay spécial dañu gis 100 boo jël 5 yi ci doomu aadama yi jàppal ne kon am nañu jàngoro ji. 2000 ci ay patients yu nga xam ne ñu ngay xaar te dañu nekk ci stade terminal si seen jàngoro joojee. Ajaratu ay ñu ngi teewoon na am daje bu ñu fa doon waxtaanee foofee sa CICES. Jàngoro yi roño ji mu mel ni kon bokk na ci ñu gën a war a bàyyi xel.
Mais bien sûr Mambay, lii moo nekk, lii moo war a nekk le débat. C'est ça le débat, au lieu des querelles politiques entre deux hommes au sommet de l'État. Mais voici des questions qui intéressent les populations.
Parce que feebar bi, c'est comme nu ñu ko waxee ci nasaraan, c'est une maladie qui tue en silence. Maladie yi bari nañu, soins yi cher na, bërëb fajukaay yi néew na, personnel bi néew na. Tout cela boo ko boolee, mais ku am feebar bi nga war a def dialyse 70 000, 60 000 par 2 jours, 3 jours. Mais Mambay, loolu ci réew mi jamono ji Sénégal gii, kan moo ko mën a attan? Kan moo ko mën a attan pour des gens yoo xam ne c'est des familles qui viennent la plupart dans des familles démunies? Kon lii nag vraiment état bi war na ci jóg, xool nu muy saafara jafe-jafe yi. Du feebar bi rek, am na yeneen feebar yoo xam ne ñu ngi def ay jéeyo ci réew mi. Mambay, nañu woo les acteurs qui sont dans le secteur, ñu toog waxtaan, ñu xool nan lañu saafarawee wala nu ñu trouver des solutions, parce que recrutement war na am. Depuis des années, les syndicalistes en parlent. Cheikh Seck, je parle sous le contrôle de ces gens-là, les Mballo Dia Thiam là. Recrutement amatul comme il le faut, les infrastructures, ça manque, le plateau technique ne sont pas relevés, feebar yi ngi fii bëri na, les Sénégalais sont fatigués. Franchement Mambay, lii moom nag moo war a nekk un débat national.
Moo war a nekk
au lieu des querelles politiques diggante ñaari nit au sommet de l'État ñoo xam ne dañ leen fal pour ñu saafara jafe-jafe askan wi, mais saa yu ñu génnee ñu def toj-toj. Franchement lii moom war nañ ci taxaw. Te tamit les acteurs, en attendant des solutions, nañu insister ci comme élément bi ni ñu ko ta Aïcha ñi nga ni mu ko waxee ci élément bi, ci sensibilisation bi. En attendant, ñu insister ci sensibilisation yi, sensibilisation bi, nit ñi di dem di def des dépistages précoces pour xam seen état de santé balaa ñuy xaar ba phase terminale soog a dem. Su boobaa affaire bi day gën a métti, day gën a compliqué.
Mu la am solo, nañ ci bàyyi xel bu baax. 9h50, waaw Modou kon.
Ma tàggu leen.
Gaay namoon nañ la nag de.
Xanaa maa leen raw, gisoon ni ma leeree Rëbës.
Waaw, leer nga daane.
Parce que Rëbës moom leen rek moo fa nekk. Tëdd ci matelas bi nelaw, yeewu naan café Touba, jàng alxuraan ak xasida. Xasida gi maa ngi ciy gërëm sëñ Moustapha Mbacke, moo ma ko jox, surtout sëñ Muntaxa la, ñoo bokkoon benn néeg.
Macha Allah, macha Allah.
Bokkoon benn néeg, su ma xëyee balaa def dara mu ñaanal ma.
Dëgg, il faut.
Ni ma demal ndam rek ak mucc. Pour sant nag, sant waa D-Média surtout. Sant waa D-Média, sant bu am tàmbali mi amatu bu yamu, surtout kilifa gi. Parce que D-Média dañoo mën seen nit, tout le monde. Waaye beral cant gi nag Fatima. Waa Grande Gueule.
Waaw, Grande Gueule.
Foofu laa bokk.
Moom laa daan tooñee, ma ne ko yaay dof yi.
Waaw, Fatima yaayu dof yi laay njëkk a sant.
Man yow lépp, ma ne ko yaay dof yi.
Yaayu dof yi yaay sant. Mais jaajëfal mboolem émission yi fi am yépp ba ci matinal bi. Bu ñu xëyee dañuy tàmbalee ci ñun, tëjee ci ñun. Télé beeg rajo bi, journal bi, amul bàyyi, loolu cant la. Waaye sant kilifa gi bu wér.
Guèye Dany.
Parce que lépp moom la, muy Bougane Gueye Dany, moo téye noonu ak njabootam. Xam naa du ma mën a santandoo ñëpp, mais profité rek sant sénégalais yi. Waaye gërëm suma ay xarit yu bari yu nekk bitim réew, yoo xam ne amuñu jàmm, amuñu salaam. Man maa ngi woon ci jàmm, mais ñoom tout le temps maa ngi jot seeni yóbbante. Ku ci mel ne Jacob, moom laa ciy njëkk a tudd ndax moo ci njëkk a sonn, moo ci gën a sonn. Waaye gërëm bu baax it Damel May sa Fall.
Damel May sa.
Waaw, def na lu ne, ànd ak sama njaboot waxtu wu ne. Gërëm bu baax Barthélémy Dias.
Barthélemy.
Ñëw seet si ñun. Professeur Djibi Diallo ñëw fa def visite ci ñun, maag Abdou Nguer. Barthélémy Dias bàyyi ay yitteem. Li gis nga li Sénégal di wax, ragal péete day xañe wërsëg.
Wërsëg.
Ñun suñu yoon ci politique, man bokkuma parti politique, awma coalition bu may supporter wala bu may faral.
Fa dëgg neex Yàlla.
Waaye ñi nga xamante Sama parti mooy réew mi, mooy Sénégal.
Mooy réew mi.
Waaye ñi nga xam ne boo nekkee ci jafe-jafe ñu jël seen yitte jóg dox ngir yow, toog tudd leen day yemb. Maa ngi remercier Barthélémy Dias, Aminata Assome Diatta bu Kër Massar Nord. Bientôt mooy nekk maire fekk 2027 incha Allah.
Macha Allah.
Maa ngi koy jaajëfal, moom it def na lu ne pour ñëw ci man, ñu tëjal ko bunt yi yu sew yooyu sax daa am ñëw di wut si.
Dañu naan Modou na toog.
Permission.
Abdou Nguer na toogee.
Waaw, ñëw di wut si permis, ñu naan la mbokk Modou Fall nga wala permis am nii naa ci biir, ñu naan Modou na toog ne, Abdou na toog ne. Yooyu yëpp mu ngi fa doon xew, mais teewul ñu gérer ko parce que dañoo gëm ni Sénégal moom jar na joxe sa bakkan. Lu jaraloon Sëñ Tuubaa moom Alaaji Maalik ñu joxe seen bakkan, waaye ñun ñu xeebu ñu waruñoo jaral joxe suñu bakkan. Faidherbe bu moom woon Sëñ Tuubaa, man Faidherbe bu moom woo taalibe Sëñ Tuubaa bu demee kaso wàcc na.
Maa ngi sant bu baax a baax Adama Mbaye ca jam ñaajo. Moom lam participé mooy ba ñu yëgee ni mu dañ koy àtte rek daa da wut avocat yónnee. Kon dompat sax ci sot la bokk. Waaye beral cant gi nag su ma ay avocat, maître El Hadj Diouf, maître Fall di avocat kër gi, maître Baro, sama yaay Aïssata Tall Sall, ñooñu moom seenu cant dama koy yaatalaat, dama koy ibbiwaat. Waaye maître Faye, sama avocat bopp, maître Ibrahima Faye, ñooñu awma seen fay. Keroog bi ñu àttee rek dañoo def appel parce que xam nañ ni lii teguwul fenn, lu dul ci bëgg a jaay nit ki doole, lu dul ci bëgg a téye nit ki, lu dul ci bëgg a tareel nit ki, waaye lu dul ci bëgg a noppiloo nit ki.
yoon
Am na gor ñoo xam ne nag boo gasoon bàmmeel ne ko wax dee, dañuy sàngoo 7 mètre percal wax daal di suul seen bopp, parce que foofu lañ toll. Moo tax maa ngi sant kilifa yépp. Ma waxaat ko, professeur Djibi Diallo, kilifa gu toll noonu bu ma nee bàyyi ñëw seet si la, kooku war nga ko remercier bu baax a baax a baax ci loo yëg ak loo yëgut. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye sant sama magi bopp nag, Badara Gadiaga.
Yee Badara moom it gars yi namm nañ ko de.
Badara moo ñu gunge foofu ba suñu nekkin yomb. Chaque jour mu yabal rakkam seex ak kilifa ak boppam goo xam naa bañ a tudd turam.